لو زيادة له البراء يوم ألس ولد الصفا. هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل. هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barke borom Tuba, barke borom Tuba, barke borom Tuba. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyuwaat ku si nekk ci turam ak santam, te di leen joxaat seen wàccuwaay. Tey jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké alxalifa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, te liggéey bi nga xamante ni sumb na ko jëm ca la fi maam ja bàyyi woon, suñu borom bàyyi ko ak sagoom ba mu am ci lu kawe njortam. Seen télévision Majmahun Nurayni TV, comme ni mu ko baaxoo, ñëw ak yéen seen deuxième numéro émission bi ñu tuddee xamle sa daara, fii ci lycée Jules Sagna, ci daara ji ñuy woowee Tazawudu Sibaan. Kon ñu leen di jox rek li nga xamante ni moom moo fi nekk ci programme mu aju si wàllum njàngum xasida, waaye itam waxtaan jëmee ci li nga xamante ni moom moo di daara ji di Tazawudu Subaan. Kon xam naa bu ko defee dañ leen di bàyyi rek ngeen teewlu li nga xamante ni moom moo di njàngum xasida gi. Bu ñu noppee dellusiwaat ci plateau bi wóoyle li nga xamante ni moom moo des ci programme bi.
لجملة الخلق ما يزداد من بلا لديك وجل وما أكرمني رغيمات وكل من لقد بريئا رمان لجميع الخلق رحمة من يغني عني سر ما قرآنه خلا هدى مدى المصطفى عن كل ما سداد وداق من خلقايا من جادهم بدا. يا مالك الملك يا من جال الخوالد الخام جميع الورى يا هاديا ردى. نادم قنا القلب من درار بجاه عبد من لله خالجا.
Waaw, macha allah, waa daayira Tazawudu Subaan, njàng mi Pasteefu na lool te it am na solo. Di ñaan rek suñu borom, yàlla na suñu borom wéral baat yi, te it lépp li nga xamee ni yéen a ngi koy séentu ci xasida yi ngeen am ci lu kawe seen njort. Kon xam naa bu ko defee dañuy daal di rek tàmbali li nga xamee ni moom moo des ci programme bi, dalal suñu invité yi. Ci sama càmmoñ ma am fi kii di jëwrin Cheikh Issa Mboup, sama ndeyjoor itam ma am ci kii di Soxna Asta Waalo Sène. Ñu nekk ay membre fondateur ci daara ji nga xamante ni moom moo di Tazawudu Sibaan, nekk fii ci lycée Jules Sagna. Jëwrin Cheikh Issa, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu nuyoo ci nuyoo bu lislaam bi di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom dolli ko wér ak kàttan, bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam, ba naa li mu am ci yoon bi yëpp suñu borom may ko ko mu mottali ko. Kon sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay delloo nuyoo bi, di sant bu baax ci dalal gi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, kooku moom moo di jëwrin Cheikh Issa Mboup, di membre fondateur daara ji di Tazawudu Subaan, nekk fii ci lycée Jules Sagna. Kon xam naa dañuy jox rek soxna Asta Waalo Sène mu nuyoo. Salaamaaleykum soxna Asta.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di jiital nuyoo bi Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi ziyaare mbokk taalibe yëpp, jiital nuyoo bi itam jëwriñ Sëñ Ibrahima ak waa daara ji yëpp. Ñu ngi sant bu baax nag, di rafetlu émission bi ak dalal bi ngeen ci dalal. Jërëjëf.
Akasa jërëjëf soxna Asta. Kon xam naa rek bu ko defee dañuy jublu ci li nga xamante ni moo des ci programme bi. Jëwriñ Cheikh Issa, xam nañ ni bokk ngeen ci ñi nga xamante ni yéen a taxawal daara ji nga xamante ni moom moo di Tazawudu Subaan, nekk fii ci lycée Jules Sagna. Ani lan ngeen ñu mën a xamal ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum création wu daara ji ci biir lycée bi?
Waaw sëñ Cheikhouna, dañuy sant bu baax ci laaj boobu, ndax dafa nekk lu ama am solo, ndax mbir moom nee nañ boo ciy nekk day baax nga xam ci origine ba fa mu tàmbalee. Liñ ciy tontu rek, ñun bi ñuy nekk fii ci lycée bi Jules Sagna, yaakaar naa su ma juumul mu ngi nekkoon ci année 2009. 2009 boobu nag ci lañ fi nekk ci classe su seconde. Ci année boobu ci la école bi doon doog a commencé nekk lycée, ndax ci historique Jules Sagna CEM la woon, muy commencé woon ci sixième ba troisième. Léegi nag à partir de 2009 ci lañ commencé yokk ci classe seconde. Chaque année ñu yokk ci benn classe ba ni muy nekkee lycée. Ci 2009 boobu nag ci lañ fi nekkoon classe seconde. Ñu nekkoon fi ak suñuy mbokku taalibe ku ci mel ni sëñ Badara Thioune ak sëñ Ababacar Kane ak yeneen mbokki taalibe. Li sëñ bi doon wax rek, ay murit moom fu ñuy nekk di xamante daf cay baax. Ci lañ fi nekkoon bokk pas-pas, ci lañu waxtaan ba nekkat wax dëgg yàlla ñu créé fi ab mbooloo daal daanaka mënul ñàkk ci école bi. Ci loolu ci lañ doon ci la ñuy daje. Ci njëlbéen ga laataa ñu koy def daayira, ab kuréel lañ ko defoon bu may fàttaliku bu baax. Ñu daan daje ci mercredi yi, ñu wax di waxtaan, ñu ne léegi comme ñun ñoo bokk pas-pas nañuy daje ci mercredi yi. Ginnaaw ba mercredi yi ci la cours yi gënoon a oyof, nga xam ni 15 heures lañ daan arrêté cours yi. Buñ musaan a xëy 8 heures ba 15 heures dañ daan daje fële ci salle 7 ba. Ñu am mbooloo mu xaw a bu xaw a néew tuuti, wax dëgg yàlla ñu doon toll ci ay fukki nit, bu ñu matoon 20 nit de xam naa ni jege na ko. Ci lañ daan daje di fa jàng ay xasida. Ci njëlbéen ga noonu la tàmbale woon. Léegi bi ñu commencé di jàng ay xasida ci même salle bi, ci salle 7 boobu, ñu dem ba léeg-léeg am ñoo xamante dañuy dégg xasida yi di ñëw ci salle bi.
Mujj gi sax dem nañ ba soxna yi di dugg tamit ci biir salle bi, ku ci mel ne soxna Fatim Gàkku, soxna Ndey Ndogay, ñoom soxna Mariam Silla, ñoom nga xam ne ay anciens membres lañ doxoon lool ci liggéey bi. Ci la ñu tàmbali woon nag. Ginnaaw ba dañ ne woon njëlbéen ga dañ koy nekk def kuréel, di dem di dem ba mbooloo mi di xaw a takku ci salle bi, ñu ne nag léegi kon nañ koy génne def ko ab daayira. Ci la ñuy doon daje chaque mercredi, di daje ci kuuru école bi. Ginnaaw bu cours yëpp jeexee, ndax yaakaar naa jamono yooyu ci njëlbéen nga amuñu woon ay problème ak administration beeg yooyu, loolu amu ci woon. Ñu doon daje chaque mercredi di def daayira. Ginnaaw bu 15 heures jotee ñu toog jàng alxuraan, durus, jàng xasida, soññee ba 17 heures ku nekk mën a dem sa yoon. Ginnaaw bi nag ci lañ xam ni comme ñun dañ doon bégge xasida yi, ñu xalaat ni kat wax dëgg yàlla bu ñuy daje mercredi di jàng rek te kuréel gi amul dara lu koy suuxat, dina xaw a sooxe. Ne léegi nañ ci yokk samedi yi pour kuréel gi di mën di ñëw di def ay répétition ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci daayira bi, bëgg xam ay mën a fer ijji wala jàng xam-xam. Kon ci ñaari bis yooyu daal ci lañu tàmbali woon di def daayira yi. Ci njëlbeen gi it daayira bi amul woon tur. Ci même année boobu 2009 ci la fédération bi doon def ziar. Jamono boobu sëñ Alaaji Baara mu sëñ Fallou moo fi nekkoon xalif. Ci lañu àndoon ak mbooloo fédération Majmahun Nurayni dem ci ziar boobu, dem ba ci sëñ Alaaji Baara mu jox ñu turu Tazawudu Shubaan. Kon daal ci tënk rek yaakaar naa ni tur bi mu ngi jóge ci Alaaji Baara ba fii mu toll nii Tazawudu Shubaan boobu moo fi nekk di wëy. Kon ci tënk rek loolu lañ amoon liñ ci sànni.
Ah ndeysaan jëwriñ Cheikh Issa, kàddu yi am na solo, muy tekki rek ni fii daara ji soqee ko akuk Pastef akuk bëgg dëgg la ci la tàmbalee. Kon ñuy ñaan rek suñu borom téyel leen ko ba lépp lu nga xamante ni yéen a ngi ko ciy séenu ngeen am ci la kawe seen njort. Kon soxna Asta, dégg nga kàddu yi nga xamante ni moom la jëwriñ Cheikh Issa yëkkati. An yi lan nga ñu mën a dollil jëmee ci li nga xamante ni moom moo nekkoon lu jëm si wàllum création wu daara ji si biir lycée bi?
Waaw, macha allah yaram, laaj boobu moom amati na solo lool. Ku ne xam na ni daayira Tazawudu Shubaan moom bokk na ci daayira yi nga xamante ni mën naa ni ba ñu ko sosee ba léegi membre yi fi nekk dañoo am Pastef lool. Te loolu li jëwriñ Cheikh Issa wax da koy firndeel, te xam naa ni moom ba léegi ci lañ nekk. Waaw, daayira bi nag ci création am mën naa ni avril 2009 ba ñu ko créé ba demoon fi ziyaar itam, ba nga xamante ni Sëñ Alaaji Baara joxe woon na tur boobu. Ba ñu si jógee itam amal nañ fi ab cant. Cant boobu mi ngi nekk ci mois de mai 2009. Ba ñu defee cant boobu ba nga xamante ni moom Pastef woon na lool, macha allah, ndax mbokk taalibe fi nekkoon moom dañoo amoon Pastef lool. Lii gën a tax ma gën a bég ci daara ji mooy ñi fi nekkoon dañoo boole woon bëgg sëriñ bi, Pastefu ci sëriñ bi, waaye nangoo jàng lool ba weesu na kéemaan. Nga xam ni année 2009 boobu sax ci li ñu jote gëstu, maanaam 100% la ñu amoon ci bac ba. Benn mbokku taalibe moo amutoon bac te daa mel ni daa xawoon a tawat. Kon mën naa ni daayira Tazawudu Shubaan moom ci ak Pastefu ci la yàgg a dox ba mu sosoo ba léegi. Waaw, loolu képp lañu amoon ci luñ ciy dolli nag. Jërë ngeen jëf.
Agasa ndeysaan, kàddu yi am na solo, kàddu yi am na solo te it rafet na loolu. Kon rek ñu jàppee ni loolu moo nekk li nga xamante ni moom moo nekk ci wàllum historique gu daara ji di Tazawudu Shubaan nekk fii ci lycée Jules Sagna. Kon xam naa rek bu ko defee dañuy daal di tàbbi ci li nga xamante ni moom moo di deuxième partie émission bi, dalal suñu yeneen invité ngir itam ñu jëflanteeg ñoom comme niñ ko jot a doxee ak suñu jëwriñ ji di Cheikh Issa, waaye itam kii di soxna Asta Walo.
هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب.
Waaw, kon xam naa rek dañuy dalal suñu invité yi ci di jëwrin Matar Thioune, nekkoon jëwrin ci biir daara ji di Tazawudu Subaan, ak ki nga xamante ni moom moo di jëwrin ji fi mu toll nii di jëwrin Ibrahima Diop, ak Soxna Jaara Seck mi nga xamante ni moom mooy jëwrinu Yaay Faale si biir daara ji. Jëwrin Matar, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay bu baax sëñ Bamba, di am mbégte bu baax a baax si dalal gi ñu la dalal tey si daara ji. Waaw, jërëjëf.
Waaw, Agasa, jërëjëf. Jëwrin Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi delloo nuyoo gi Serigne Cheikhouna, di siyaar ñi nga xam ni ñoom nga àndal, di rafetluwaat liggéey bi nga xam ni yéen a ngi koy def si daara yi. Mu doon loo xam ni lu ama am solo la, ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di delloo nuyoo gi.
Jërëjëf jëwrin Ibrahima. Waaw, soxna Jaara, ñu ngi lay nuyu waaw.
Ok, auzu billah, bismillah, wa ma tawfiqi illa billah. Bismillahi wa huwa rahmaani wa huwa rahimun qadirul amaanu. Barke sama Cheikh Lamp Babul Mouridine. Sëñ bi ñu ngi lay fay te di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Niki noonu di ko wax mbooleem ñi ñu bokkal jotaay bi ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci seen YouTube bi di Majmahun Nurayni TV. Ok.
Jërëjëf soxna Jaara. Kon xam naa jëwrin Matar, bu dee rek di ñu mën a baaxee ani lan moom moo di activités yi nga xamee ni daara ji di Tazawudu Subaan mu ngi koy amal ci biir école bi. Bismillah.
Ah, jërëjëf sëñ Bamba. Xam naa dañuy ñëw rek fas yéene tontu si laaj boobu nga xamante ni laaj nga ñu ko. Mu nekkit laaj bu am solo. Muy activité yi nga xamante ni daayira bi moo ngi koy amal si école bi. Bi si njëkk mooy rencontre yi nga xamante ni ñoo ngi koy def. Ñu koy tuddee Daaru Salaam. Ñu koy amal lundi ba jeudi. Chaque 11h55 ba midi 5. Rencontre yooyu it moom la ñuy amal fii si en face école bi. Di fa taxaw, maanaam di waxtaan si sëriñ bi. Di si jàlle it suñuy information yi jóge lu si mel ni fédération bi ak mboolem événement boo xamante ni daayira bi moo ngi koy amal. Foofu lañ koy jàllalee ak mboolem xew-xew boo xamante ni rek daayira bi moo ngi koy amal. Mu mel ni si rencontre yooyu lañ koy jàllalee. Bi si topp mooy daayira bi nga xamante ni ñoo ngi koy def, muy koy amal chaque mercredi 16h 17h lañ koy amal. Daanaka une heure de temps kese la. Boo xoolee mboolem li nga xamante ni daayira bi moo ngi koy amal si semaine bi, day tënk ko si 1h40. Waaw, loolu it li ko waral dañuy bañ a lor kenn. Ndax comme que école bi moom ay élèves ñoo fi ëpp, dina leen permettre ñuy mën a suivre seen yeneen cours rek yooyu. Ginnaaw xew-xewu fédération bi ak ziar yi nga xamante ni ñoo ngi koy amal, yooyu mooy xew-xew yi nga xamante ni daayira bi dina ko amal si biir école bi. Jërëjëf.
Waaw, ndeysaan, kàddu yi am na solo te pastefu na lool. Kon xam naa rek bu ko defee dañuy daal di dem ci ki nga xamante ni moom moo di jëwriñ actuel, ki nga xamante ni fi mu toll moom moo di jëwriñ ci daara ji di Tazawudu Subaan. Kon muy jëwriñ Ibrahima, ñu laaj rek la ani lan moom moo di taxawaay bi nga xamante ni daara ji am na ko ak fédération bi nga xamante ni moom moo ko ëmb, mu di Majmahun Nurayni. Bismillah.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna si kàddu yi. Mu mel ni kenn ku ne si daara ji liñ fi tax a daje du lenn lu liggéeyal sëriñ bi. Ñun ñëpp moo ñu fi tax a daje, te kenn ku ne xam na ni fa nga jóge ute nag fa sa morom jóge, waaye dara ñoruñu lu dul sëriñ bi. Loolu yi moo sabab maanaam ñu ñëw ànd ak fédération bi si liggéey bi nga xam ni ñoo ngi koy amal. Waaw, la nga xam ne nag mooy li dox suñu diggante, wala li nga xam ne maanaam am na suñu diggante, du lenn lu dul ñun foofu la ñu tënku. Lépp loo xam ni jox nañ ñu ko, moo xam ngont, moo xam ay programme la, moo xam lu mu si mënti doon, maanaam daayira bi dana xar tànki tubayam ngir matal loolu. Kon loolu mooy li nga xam ni moo ne suñu diggante, te saa su ne danañ ko sàmm. Li fekk duñu am ngant rek, lépp loo xam ni daan ko bëgg ñun dañ leen ko defal incha allahu rabbi. Ñu xam ni itam mbokki taalibe yi mooy ñi nga xam ni Ñoo ne si liggéey bi, kenn ku ne liggéey bi da koo ñor, te kenn ku ne pas-pas ba nga xam ni liggéey bi laaj na ko sa kéem kattan yaa ngi ko ci def. Waaw, kon ñoom it du ñàkk ñu sant leen. Waaw, du ñàkk ñu sant leen gërëm leen, ndax kenn ku ne da ngaa jël daayira bi teg ko foo xam ni kawe na lool. Waaw, fi mu ne da ngay gis koo xam ni du nekk si dëkk bi, day nekk bitik dëkk bi, waaye bu dara amee da koy jaral mu jóge fam ne ñëw fii. Kon loolu ak pas-pas la ak bëgg goo xam ni jox nañ ko liggéey bi. Kon ñoom it ñoo ngi leen di sant. Du ñàkk itam membre extérieur yi, ñoom it lépp loo xam ni activité la si daayira bi, moo xam dañ koy doxal wala ñu jub ak cant wala lu mu si mënti doon, bu dee addee ju ñuy laaj ñoom it daan ci taxaw seen kem kattan. Ñoom it ñoo ngi ñuy bàyyi xel, ñun it ñoo ngi leen di bàyyi xel. Ñi fi ne itam na ma ko waxee woon rek, ñoom it lépp loo xam ne daara ji da koy soxla rek seen képp kattan ñoom it ñoo ngi koy def. Kon loolu moo sabab mënul ñàkk ñu cant leen. Waaw, kon nañu daaneel foofu kàddu yi rek.
Waaw, jërëjëf jëwriñ Ibrahima, kàddu yi am na solo lool lool lool. Kon xam naa rek bu ko defee dañuy ñëw ci ki nga xamee ni moom moo di Soxna Jaara, di jëwriñu soxna yi nga xamante ni ñoo jokk ci daara ji di Tazawudu Subaan. Soxna Jaara, ñu ngi lay laaj ani lan moom moo di taxawaay bi nga xamante ni soxna yi am nañ ko jëmee ci li nga xamante ni moom moo di daara ji. Bismillah.
Bismillah. Soxna yi de sëñ bi bu ma la doon wax maanaam seen taxawaay ci daara ji cib tënk, dama naan la fépp foo xam ne nii rek maanaam góor Yàlla yi taxaw nañ fa, ñoom boo geesoo di nga leen gis seen kanam ba seen gannaaw mbaa seen wet ba ci seen wet. Ndax li ko waral mooy maanaam du ñuy yaafus, te it xam nañ ni ngërëmal ku tedd ki ak jaamu Yàlla moom maanaam du góor Yàlla rek moo ko yittewoo, góor soxla na ko, jigéen soxla na ko. Ba tax na bépp activité boo xamante ni ñu ngi koy def ci daara ji, ni ci góor Yàlla yi di jàppee, soxna yi dañuy jàpp fii, soxna yi ñoom tamit jàpp fii. Moo tax maanaam desuñ ci ginnaaw benn yoon, du ngont, du daayira, du ci wàllum àddiya, du ci benn boor boo xam ne nii rek maanaam yaafus nañ ci. Ngir ne ni ma ko waxee léegi rek, xam nañ ni moom ngërëmal ku tedd ki ni ko góor Yàlla soxla, ni ko noonu la ko soxna soxla. Ba tax na ñu ngi ciy def seen kéem kàttan. Kon dama lay wax maanaam ci tënk rek, boo bëggee xam maanaam taxawaayu soxna yi ci biir daara ji, dama la fépp foo xam ne ni góor Yàlla yi taxaw nañ fa, ñoom da nga leen gis seen ginnaaw wala seen wet. Waaw, ñooy dóorandoo, ay xàccandoo di dóorandoo.
Kàddu yi Pastef na lool te it am na solo. Kon xam naa rek comme ni ñu ko waxee, waaye itam bëgg nañ xam ku wax tamit daara ci biir école, xam ni bu fekkente ni dañuy xool entre objectif principal ak objectif secondaire, li nga xamante ni moom moo jiitu woon ci daara jooju du woon ñëw créer fa daara, waaye njàng moom moo jiitu woon bañ am tawfeexuk sëñ bi ba ab daara mën a sosoo ci biir école bi. Kon dañuy lay laaj rek ani lan moo nekk itam Pastef gi nga xamee ni ndongo yi am nañ ko jëme ci li nga xamante ni moom moo jëm seen wàllum njàng, ci wàllum résultat yi ak seen nekkin ci biir école beeg classe yi.
Ok yaaram, comme ni nga ko waxee rek, muy maanaam ñun bi ñuy jógee suñuy kër ndey ak suñuy kër baay, xëj na séntu wuñ fi woon lii, waaye xëj na daa mënta ñàkk, ndax boo bëggee sàmm maanaam dajaloo gi ñuy dajaloo ci ñu bokk pas-pas dinañ ci dimbali. Waaye itam njàng mi nga xam ne nii moo ñu fi indi woon, mel na ni soxna yi fàtte wuñ ko benn yoon, ndax képp koo ci jaxasool mbaa ñu bari ci boobu ci nga ñi ngay waxtaanal ci wàllum njàng mi, dangay xam ne ñii maanaam jàngantu wuñu, waaw dañuy jàng dëgg macha allah, yor niveau bi di ci góorgóorlu bu baax ci biir école bi itam macha allah, ak taalibe lañ fi wone, moom la ñuy fiy dund. Boo xoolee itam ci wàllum résultat yi, lu ci mel ni bac bi weesu, mën nañu daanaka ñi ci ëpp ñëpp demuñu, waaye ñi ci ëpp maanaam sant nañu ci Yàlla bu baax a baax, am nañ seenu bac ba dem, ñuy ñaan mu barkeel. Kon di la wax ni maanaam soxna yi ñi ngi góorgóorlu ci daara ji, waaye fàttewuñu benn yoon école bi nga xam ni moo ñu taxoon a jóg, ñi ngi ci def seen kéem kàttan di ci liggéeyal ku tedd ki.
Akasa soxna Jaara, kàddu yi am na solo lool lool. Xam naa rek dañ leen di soññaat bu baax tey soññaat suñu bopp itam jëmee ci taxawaay boobu nga xamee ne am ngeen ko, ndaxte mën nañ ni comme niñ koy baaxoo di waxee, ab murit moom fépp fu ñu nekk war naa bokk sa ñay gën a ràññeeku bu dee ci lu baax la, te it war koo bañ a bàyyee kenn, ndax ki nga xamante ni moom moo di suñu yaakaar tey ak ëllëg mu di Cheikh Ahmadou Bamba, ci fépp foo xamee ni rek tubaab ba yóbbu woon na ko fa ngir jëm koo sàqal pexe, war na ko aku taxawaay gu pasteefu, waaye itam ci lépp loo xamante ni woo na ko si rek wuy si na ko si ci anam ba mu waree. Kon maanaam ñun mu war a nekkat akuk soññe jëm si ñun ci lépp loo xamante ni rek warloo nañ ak suñu njàng, wala war nañ loon ci ak loo xamante ni dañ cee war joxe pasteef gu wér, ñu bañ cee bàyyindi ko benn yoon. Waaw, kon xam naa rek bu ko defee day mel ni ñi ngi agsi si li nga xamante ni moom moo di cëppaa ndaw émission bi. Dañuy jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñ ay invité rek ñu joxe seen kàddu, ay seen kàddu yi tàggoo. Bismillah jëwrin Ibrahima.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna, comme niñ ko waxee woon rek, ñoo ngi rafetluwaat jotaay bi, di rafetluwaat liggéey bi nga xam ne itam yéen a ngi koy def si daara yi, ndax doon na loo xam ni lu ama am solo la, ndax mbooloo moom bu ñu àndee di liggéey day baax lool ñuy dem di nemmeekunte seen biir, di xam tolluwaay liggéey fan la toll. Waaw, te lii daa bokk si li nga xam ni dana tax lëkkaloo gi diggante daara yi ak fédération bi maanaam gën a takkaloo, te lu ama solo la. Kon ñoo ngi leen di ñaanal li nga xam ni mooy yitteeg émission bi, suñ borom defal leen lu ko seen njort. Di ñaanal itam télé bi nga xam ne moo di Majmahun Nurayni TV, fépp foo xam ne bëgg nañ faa yegg rek ñu yegg fa, barke borom Tuubaa. Fépp fu ñu déggee gennuk télé ñoom it ñu dégg leen fa, ndax kat yéen a ngi def liggéey bu am solo, moo xam cant yi, moo xam siyaar yi, lu mu si mënti doon rek. Kon mënuñ leen lu sant leen ak a ñaanal leen liggéey bi nga xam ne sumb ngeen ko, suñu borom dimbali leen ba ngeen yegg fa kawe seen njort. Di santaat waa dayra Tazawudu Subaan gi yëpp, moo xam góor moo xam jigéen, ñëpp ñoo ngi leen di sant si yitte ji ak passage yi nga xam ne ñu ngi koy doxee. Waaw, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di rafetlu waat jotaay bi, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf jëwrin Ibrahima Diop, kàddu yi am na solo. Kon xam naa bu ko defee dañuy jox rek kii di jëwrin Matar Thiou mu joxe ay kàddu yu tàggatoom. Bismillah jëwrin.
Ah, jërëjëf sëñ Bamba. Ah, kàddu yi de xam naa kàddu yu mbégte rek lay doon, ak contentement bu rëy buy jóge si ñun daal di jëm si mbooloo mi yëpp. Yaakaar naa buñ ko jëmalee si fédération bi rek dina ëmb mboolem daara bu nekk si fédération bi ak mboolem membre yi nga xamante ne ñoo nekk si biir daara yooyu. Kon kàddu cant lay doon, di santaat bu baax a baax it, di rafetlu émission bi nga xamante ni ñoo ngi koy amal, mu nekk lu am solo comme ni ko jëwriñ Ibrahima waxee, dina lëkkale mbooloo mi bu baax a baax a baax. Di ñaan suñu borom defal ñu si xéewal te mu gën a yaatu daal. Sant nañu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf jëwriñ Ibrahima, kàddu yi am na solo lool. Kon xam naa dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di soxna Jaara Seen, moom it mu joxe ay kàddu tàggatoom. Bismillah soxna Jaara.
Waaye yaram xanaa di rafetlu bu baax a baax rek seen teewaay fii, di tey rafetlu jotaay bi, di soññ suñu bopp nag di ko jëmale ci kaw, ndax sañu ñoo soññ kenn. Soññee gi nag dañuy ñaan ñëpp jëriñu ci, rawatina suñu mbokk soxna yi. Ni ma ko waxee léegi rek, ñu doole jaajuwaat, doole feddal laxasaay, te xam ni ngërëmal ku tedd ki ma du góor Yàlla képp ko yeyoo, ngërëmal ku tedd ki du jaamu Yàlla tamit du góor Yàlla képp la war. Fuñ jaayante rek ñu nit nañ fa jaayante, te xam ni buñ nee jigéen Yàlla yónniwu ko wala yenn yi tamit, ñun Yàlla bu wóolu nañu ba ki muy yónni ci ñun la ko jaaral. Kon nañu gën a soññaat suñ bopp rek ci liggéeyal ku tedd ki, te xam ni góor baax na, jigéen baax na, te bañ a ñaan Yàlla, Yàlla buñ fi jug mukk te amuñu ngërëmal ku tedd ki. Loolu daal la ñuy tàggatoo, di ko soññee suñ bopp, di ñaan ñëpp jëriñu ci, rawatina suñ mbokk soxna yi.
Akasa soxna Jaara, kàddu yi pasteefu na lool, waaye itam am na solo lool. Kon xam naa boo ko defee mbokk internet yi di leen wax rek ni agsi nañ ci cappaandaw seen émission bi di émission xamle sa daara. Tey ñu nekkoon fii nga xamante ni moom moo di lycée Jules Sagna ci daara di Kii di nga xamante ni moom moo di Tazawudu Subaan, ngir rek dëgtal leen ani lan moo fi bàyyeekoo ci waxtaan bi nga xamante ni moom moo jëmoon si ñun ak waa daara ji. Kon xam naa bu ko defee dañuy sant ñi nga xamante ni ñoom lañ àndaloon ci suñu émission bii nii di xamle sa daara, di ki faree ci caméra bi di jëwrin Abdou Fatah, si techniciens yi ki ñu am si kii di jëwrin Serigne Mbacke Kebe ak jëwrin Bara Gueye. Kon xam naa rek di leen jox dig daje ba beneen ci yeneen i lycée, ñu déglal leen ami leneen li nga xamante ni moom moo aju ci seen wàllum nekkin ci fédération bi, waaye itam seen nekkin ci biir école yi nga xamante ni la ñu bàyyeekoo. Jërë ngeen jëf.
لو زيادة له البراء يوم ألس ولد الصفا هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل.